Bàkkat te tënk woo jëy baa ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Solidarité bi tamit na yokk. Gis naa fi dëgg la ay benn benn élément Kara sécurité, mais Kara sécurité ñëpp a waroon teew, sol ay laxasaay yu weex, toog ci suuf, même bu sëriñ bi ñëwul ñoom ñu teew. Waaw, solidarité googu na ñi jëy def na ko Kara sécurité def feneen ak feneen. Te bu ñu kenn nax, gis ngeen ku yaakaar ku ne Cheikh Ahmadou Kara nga yaakaar te tënkoo ci diwaan bi, dañuy fontoo rek door nix. Dañoo xam te dëgg diwaan bi képp moo fi nekk kott nag moo jur instance yëpp. Waaw, nañ ko fonk. Ku ñu fonkale diwaan bi nag ñu fonk la. A yow tënkoo ci diwaan bi nekk na le, du ma ne droite waaye gauche na le. Yow ne da ngay bëmb sa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sa bopp ngay nax waaye doonu nax. Nan ko nanu gën a ànd doon benn say, di xàccandoo, di dóorandoo te solidaire bu baax a baax. Góor baax na, jigéen baax na, soxna yi tamit bu leen ko bàyyee góor yàlla yi. Waaw, lu góor man soxna war na koo mën a man, te macha Allah yéenay togg, yéenay defar, yéenay taaral, yéenay lépp, du dëgg. Ah, soxna Bambi seen rek doy na leen royukaay. Ah, bokk na ci soxna yi, soxna si njëkk a màggalal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ah, Colobane ge moo fa njëkk a togg, te Colobane la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni njëkk a nekk, gannaaw nga tàppe bopp ci kër sëñ Ahmed Sène. Kon nag loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, tey gëstuwaat histoire. Lii dañ ciy bég, dañ ciy bég. Jataay bi dañ ko mënta tey ba minuit rek ndax yitte yu bëri. Waaw, ndax am na ñoo xam ne dëgg la depuis 15 heures ñu ngi fi moo tax. Mais bu ñu sañoon am na ci jataay yoo xam ne buñ sikkurlaay tuuti sax waxtaan bi dañuy tàllal bu baax a baax. Ku am question sax ci Cheikh Ahmadou Kara nga posé ko, luñ ci xam ñu tontu ko, ndax loolu day baax ngay dund Cheikh Ahmadou Kara te xamoo histoire. Ndax benn benn yi nii dafa am ñoo xam dañuy transformer histoire di la wax yeneen. Ah, wala ku ñëw naan ne Seydina Ousmane nee na nangam musu koo wax, fu mu ko waxee? Ah, nga bëgg a nax booy yi nga xam ne fekkewuñ jamonoy Noreyni rek nga leen nangam a nangam, bëgg a këf seenum xel, duñ ko nangu. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax te way deng. Suñ Cheikh 3 minutes la ma mayoon, waaye xam naa maa ngi ci 9 wala 12 sax. Waaw, sama gan bi, waaw. Ak ay dëgg ci soxna te moom dëgg la de, te loolu ci Ahmadou Kara seedeel na ko ak njàmbaaram. Waaw, ci Ahmadou Kara da ko ne sunu kanam ne ko man sax li may liggéeyal ku tedd ki moo ma mayul sax may taxaw naan di seexalaate gauche droite, waaye yow seex bu jigéen nga, ab seex nga bu jigéen, te boobu ñoo ngi taxaw sunu kanam. Wallaahi ci leen njaboot ci Ahmadou Kara ñëpp génnee seen addiya, seen poche jox ko te di ko ñaanal tawféex. Ndax ñun soxna la, waaye bu ñu ko gisee moom rek day dolli suñu ngëm ci Cheikh Ahmadou Kara ak ñeneen ak ñeneen. Dama ko fi tudd, am na benn benn yoo xam ne bu ma leen gisee man mii damay xeebaat man daal sama naf-naf ci jàmbaar ji, dama koy xeebaat. Wallaahi ñoom Sëñ Saliou Ndongo, sëñ Omar Sall, ñoom bëgguñu sax may tudd seen tur, mais dafa ñoo xam ne man bu ma leen gisee rek man sama xol bi day sedd, day sedd. Ndax ñoom lu jiitu suñu juddu sax ñoom lañ ànd ak Cheikh Ahmadou Kara ba tey jii ñoom ñu gën a constant nag tegu mel ni nag lu xamul dara ci sëñ bi, mel ni ay illettré. Boo leen gisee da nga foog ni jànguñu dara wala nga foog ni mosuñoo tukki, fekk daj nañ àdduna bi, def nañ lu ne, lu boy town bi xam xam nañ ko, def nañ ko, waaye jëlaat lépp xam ne loolu du dara. Ndakate topp suñu jàmbaar ji rek mooy dara. Bu la nee droite droite, bu nee gauche gauche, bu nee weex na nga ne ko tàll, bu nee xonq na nga ne ko coy. Ba ëllëg ñu xool, nan dem ba ëllëg ñu xool résultat final bi. Kon li ñu nekk nañ ci constant, xam ni réew mi réewum Serigne Touba la, Cheikh Ahmadou Kara lañ koy liggéeyloo. Loolu faw ñu am ci fulla, dëgër ci bopp, ëngës la ci wéri wéri jaari ndax lu fi mënti baax tamit da ngay retrouver wu autour de Cheikh Ahmadou Kara, ñëwaat ci li mu wax ne ku tedd ki mooy malage, mooy mafza, ne projet de société Serigne Touba ci la ñuy defaree Sénégal, ci la ñuy defaree Afrique ba ci àdduna bi yëpp. Ñu xam ne kat xool leen vidéo boobu ba mu naan dinañ dem ba xam ne ba ndakate fii la l'islam bi gën nekk, ndakate du ca naar ya. Xool ba mu koy wax naan bind leen, noté leen. Jamono di dox ba 2023, ah 2024, mbir yi di feeñ di leer, nga dégg ñu naan barab sàngam ña ngi fay def nangam, barab sàngam. Te buy wax yéen ñenn ñi dañuy yàkkamti nag bind ngir buñ demee la mu waxoon, ndax doomu aadama dafa faible, dafa gaaw a weddi. Waaw, doomu aadama fi liñ naan yàq gën a gaaw defar, doomu aadama da lay yàq léegi, waaye bala ñu ko defaraat day jël ay ati at. Ah, moom ngeen xam ne ku tedd ke koy ilham, ndax li muy wax Day wax ba pare, yow mi bokk ci njabootam sax, léeg-léeg nga ne nii nopp yi tàng jël, nga ne waay yow dégg nga li jàmbaar ji wax. Waaye boo gëmee, waaye yow boo gëmee ni yow li ñëwagul sax mooy gën a leer li nga gis nii tey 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 rek, da ngay amaat taw, da ngay fier ci doon jam-jamaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ndax xoolal ni mu def ku tedd ki, kan moo ko def ku tedd ki? Amul, déedéet. Bi ñu yebalee ci Sëñ Moustapha Saliou, foofu lay daanelee sama kàddu. Man ak jëwriñ Moustapha ak sa dex dañoo dem ci Sëñ Moustapha Saliou, fekk ko xel kom daara set, ñu toog di waxtaan. Sëñ bi tey ñu fa ba génn heure yi, toog ba ci àgg. Man Sëñ Moustapha daf ñuy addis ci Cheikh Ahmadou Kara ba ma tiit. Man damaa mujj tiit. Nii laa doon xoolee Sëñ Moustapha Saliou, damaa mujj jaaxle daal. Tourné ci man ak cant la, moo tax sax ñu koy wax. Tourné ci man ne ma nag am na ay kàddu yu ma wax ci yow, kon na nga gën a góorgóorlu, ndax mooy sa baay de, waaye kàddu yi mu seede ci yow, kon na nga gën a góorgóorlu ndax mooy sa baay, waaye nee na tamit mooy sa sëriñ, kon yow am nga ku mat sëriñ. Li ma soññaat daal, man ma ni waa man ko génne ay kaas na ma am jox ko lii, lii na ci naan ataaya, lii na ci naan bisab, ak yéene ji mu koy defee ak buy wax turu sëñ bi. Ma ni man ñi xam dara ñoo xam Cheikh Ahmadou Kara. 21 heures lañ añ, 21 heures. Mun ma sëñ Ahmadou, yow di xanaa gëj ngaa añ 21 heures? Man ko waaw Mbacke. Mun ma 4 heures du matin la ñuy reer. Nii la ma ko waxee moom sëñ Moustapha. Loo xalaat jël na ko ci ay teraanga ne pour ñu yóbbul ko sëñ bi. Loo xalaat muraakeeg lu ne, damaa jaaxle sax. Boo demee ci sëñ Mountakha noonu, keneen ak keneen noonu, nga xam ne tey da ngay xool yoonu murit mbaa nga ni Sénégal nañu gën a jox bopp, ñoom ñoo jël ci Ahmadou Kara bokk ko. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yal na Yàlla yokki leeram, bi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nelawee, sëriñ bi yabal ma fa ci taalif bi. Yéen a ngi dégg sax sëñ bi naan yónni woon naa Ahmadou Mbacke. Ba ma demee ci ay tànkam nii, ah nii la ma def, daf maa xëcc taf ma bu baax, ne ma ana sëñ bi? Ma ne ko ma nga fa. Mun ma mi ngi si jàmm. Ma ne ko waaw. Mun ma bu leen ko bàyyi taalibe yi de, bu leen doon ay doomam rek te du ngeen ko liggéeyal, bu leen ko bàyyi taalibe yi, ndax kooku Serigne Touba koy liggéeyloo. Ne ma na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, bu leen doxee rek ni moom ay doomam ngeen rek, lu leen neex def wala lu leen neex wax, na ngeen takk seen laxasaay bu baax a baax te góorgóorlu di ko liggéeyal. Wallaahi la azim ma ngi ca dëgg. Lii la ma wax. Te bi ma koy wax sax, protocole bi ñu ngi yàkkam ci ma pare ak moom, parce que boobu président bi mi ngi waaj a egsi pour jaale ko, waaye moom mu téye ma rek seen curo ma. Lay Kara xaw ma ndax mi ngi fi. Lay Kara moo doon dawal. Lay Kara mii laa àndaloon. Lay Kara dem na, moom laa àndaloon. Bu ma duggee ci oto bi, affaire bi def ma kaa ak feneen ak feneen fu ñu ànd ci sëñ bi rek, nga xam ni jàmbaar ji daal, maanaam waya way yi rek ñooy jëm a dugg ci 18 heures waya way yi. Kon ñun nanu xamaat bu baax ki nu am mooy kan, te téye ko bu baax a baax, te gën a bokk ndey bokk baay. Ñun du ñuy seen i sëriñ, du ñu ñun seen i mbokkum taalibe lañ, ndax ki nu am wax na ko sànq, ñun bu ñu demoon doon ay doomam sax ñun dañuy sonn. Wecce naa leen ku tedd ki ñu bëgg a taxaw fii bëgg a doon doomam. Kon ñun xanaa suñu bopp dañuy nax, ñun ñu wecce nañu bu yàgg. Man est-ce que du ma ñëw ci Muniru sax ñu bokk bàyyi, wala ma ànd ak kenn ci gars yi ñu wuti bàyyi man si jeex dem fenn, ah waaye nag ñàkk ñu bàyyi borom Daaru Noori ni ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ah yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko wax, yàgg nañ toog IPG maag seen Cheikh di ko tooñ ne ko ñun Mbàkke amour paternel ci yow lañ ko yëg, ndax ñun amuñu bàyyi. Waaw, boobu doon kaf ak moom muy ree. Waaw, loolu dafa neex. Waaw, kon ñi ngi ñaanaat suñu jàmbaar ji daal ndam lu sax dàkk, moom mu sax fi dàkk Cheikh Ahmadou Kara, te dafay sax dàkk, dafi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu nit yàlla nañ fi yàgg te wér di ko liggéey ba làq ay ngërëm yi ngërëm, ngërëm lu mer dul topp nag. Liñ koy jëfal yàlla buñ ci gis suñu bopp, ndax maam Mariama Sey mas na wax ñoom Samba Dieng ne leen Modou de li tax ànd ak moom doy waar, da ngay ànd ak moom 40 at, benn fan yàqal la ko. Loolu yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp nag. Yàlla nañu gën a wekk suñuy mag, gën a yërëm suñuy rakk, gën a yërëm soxna yi, gën a yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax, te gën a soppante, gën a bëggante, xam ne lu ñaaw amu fi, rupture amu fi, lu ñagas amu fi, ndax ñoo bokk lu nu bëgg muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Te naan ko fonkal tawaalifam yii. Jëwriñ wax na ko sànq, bientôt dinañ organiser dara tout tànk yi. Ku ci am sa tout tànk minimum sax na mokkal ñaari taalif wala benn sax, wala bu mokk mënta mokkal benn, Bamba bay na góor mi jàng moom taalibe yépp la seeni doom war koo mokkal, soit bu olof bi wala bu français bi, ah wala sax mu daaj benn airu zikur la. Ndax war nañ organiser, te bu boobaa tamit buñ koy woote ñun buñ des gannaaw, tout tànk yi nañ ñëw, waaye ñun nañ ñëw nag teewal leen. Ndax bu boobaa bisu tànk yi mën na doon zikur laa boo xam sax tout tànk yi ñooy dëbbe, tout tànk yi di aw, ñun ñu toog di leen superviser. Waaw, Ñun man moom maa ngi nii, man moom jarul sax ngeen may woo di ma yëgal, man naa gis affiche bi rek. Bu nekkoon ci ndigalu jàmbaar ji moom dañuy ñëw. Ñun noonu lañ mel, bu ngeen ñu gisul rek daa fekk ñu tënku lool sax, waaye xol bi ak xel bi yëpp daf fay nekk. Waaw, jëwriñ a ngi nii, des fois sax duñ seq ay wootante. Ku gis ne may waxee foog ne maa moom chaque jour dëgg la ñu ngi diisoo ci liggéey bi, mais duñ sequñu ay wootante yu bari sax. Day toog caa rek léeg-léeg glissé ma benn affiche wala ma gisee ko ci page Matlaboul Fawzeyni wala page diwaan bi wala dara rek ma ñëw, parce que gis nga loo bokk doo xaar ku la ci woo. Munoo bokk ci benn instance naan diwaan bi woowu ma, woowuñu ma wala tel kii yëguma ko. Luy loolu xanaa bokkoo ci diwaan bi. Bu ñuy wax kay dañuy wax en parabole. Jëriñ daa mën ku nekk mu yëkkati téléphone am di la woo. Bu ko bëggoon sax xelam da koo mën a may, ndax du robot. Kon loolu faaw ñuy nabil ci côté boobu bu baax a baax. Ñu ngi jégaluwaat Sëñ Cheikh. Waaw, ñu ngi jégaluwaat Sëñ Cheikh mi mooy fàttali sax sunu yaay Fatma, ci moom lañu waroon njëkkee, sunu yaay ju baax jooju. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di way juru Sëriñ Jili ak Cheikh Rijal borom Dubaay, ak suñu way jur nit ñi ak way juru Sëñ Cheikh. Ndax njaboot Cheikh Ahmadou Kara moom ñun yéen a ngi sant de, waaye ñun ñoo war a gën a sant Cheikh Ahmadou Kara. Ñun ñii yéen bu ngeen santoon diis, ñun xanaa dañoo war a di daw ba Pékin. Ah, ñun lu nu sant doyul di, ñun lu nu sant doyul, lu ñu góorgóorlu doyul, lu ñu defal Cheikh Ahmadou Kara doyul, ñun lu ñu suupul doyul, lu ñu am taalibe doyul. Waaw, ndax am koo xamante ni kenn xamul lu mu doon, yow ñu ni yow ci moom nga bokk. Loolu dafa gudd, loolu de dafa doy waar, loolu léeg-léeg daf may tere nelaw sax man. Kon suñu jàmbaar dina fi yàgg loolu te ànd ak wér, yéen it yàgg leen fi te wér. Ah, ñun yéenay suñu xarit, wallaahi yéenay suñu xarit de, bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul. Xëy na duñ mën a dégganteeg ñëpp nag, waaye dañuy jàpp ni bu may dégganteeg jëwriñ Modou Ka maa ngi dégganteeg parcelle yëpp. Man noonu laa koy jàppee. Bu may dégganteeg jëwriñ Khadim Wade ak Ahmadou Fall Cissé maa ngi dégganteeg Gueule Tapée yëpp. Bu may dégganteeg jëwriñ Malal Sëñ Saliou Ndongo maa ngi dégganteeg Médina yëpp ba Rebeuss. Loolu la. Ñi dëkk parcelle nañ gën a tënku te góorgóorlu ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Kara. Ñi dëkk Pikine noonu, ñi dëkk Guédiawaye noonu. Buñ ko defee rek jàpp ne ñooy du dëkk. Ak loo mën a mën a mën a bàkk, loo mën a mën a mën a sikkar, loo mën a mën a mën a mën a segg café te tënkuwoo, wax dëgg yàlla moom ah dañuy maslaa ak yow rek, ndax nag wala xadi karab naa bañ a dema. Waaye nag ñun daal ñi tënku ci diwaan bi daal ñoom lañ def suñ biir xol. Ñi ci des nag waxuñu nekkoo leen suñ biir xol, waaye dinañ seq ak yéen jàmm ak salaam rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu tàllal loxo yi nag, ñi ngi jëm màggal Daaru Salaam, borom Daaru Salaam salaamay ni dóor ñu kon bi ah ñu yeewee ko. Tabaski baa ngi ñëw, nañ ci xar yaa ngi xar yeeg doon duñ na xar yi kese, ndax ay xar ak million la. Jëf gi na ko bokk taalibe bi bàyyi xel ci diwaan bi. Waaw, pourquoi pas tabaski bi ak fu ko Cheikh Ahmadou Kara mën a defee ay waaye yow ay toni xar, ay gétt gétt, boole kook enveloppe yu takku jëbal ko ko. Bu ñu delloo rek nekkaat ci màggal gi ak sunu bisu bopp bi 5 septembre, nan koy bàyyi xel. 5 septembre bi sëriñ bi du ci soññi de, waaye lu mat a bàyyi xel la, dañuy bàyyi xel jëf gi tamit. Waaw, loolu Cheikh Ahmadou Kara mi ngi koy coordonné loo Ahmadou da koy coordonné loo, wax dëgg yàlla, ndax sëriñ bi moom woo ci néegu biiram dama 5 septembre Ahmadou laa koy coordonné loo. Waaw, Ahmadou Ba. Waaw, loolu faaw mu leer, ndax nag bu ma ko waxul damay doon naa fekk te Cheikh Ahmadou Kara moo ma ko wax ci làmmiñu boppam. Ci saa si laa woo Ahmadou ne ko dégg nga jàmbaar ji nee na nangam ak nangam, sëñ bi sax ne ma far ma ko jox, ma xool ko ko sama bopp, dama def ko haut-parleur, ma def ko haut-parleur, sëriñ bi wax ko ko. Kon nag Ahmadou ñu ngi lay jàppale waat bu baax a baax ci liggéey bi, donte mosuñu cee des ginnaaw, waaye ñu ngi sonnaat ñëpp rek, dërëm ak ñaar dërëm xeebuñu dara di ko waajalee 5 septembre. Kon yàlla na lépp mat, yàlla na lépp sotti ak jàmm. Sama xol dafa sedd rek moo tax maa ngi tararari rek. Ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu. Sëñ Cheikh ñaanal mbokk taalibe yi. Bismillah Mbacke, ne ñëpp tàll.